Leen ak jàmm seen chaîne bii di SMS 221 TV. Premier ministre bii di Ousmane Sonko, ginnaaw ba mu jëlee courage am à deux mains, daal di porter projet de loi bi nga xam ne moom la dugal biir Assemblée nationale, ñu daal di jël ay daan yu diis daal di koy teg ay góor jigéen ci réewu Sénégal. Li ni mel tàmbali di daal di jur ay jàppante yi nga xam ne moo ngi daal di jaar ci diggante premier ministre bii di Ousmane Sonko ak tubaab yu daal di nekk bitim réew, ndax ñooñee tàmbale nañ di amal aku pression daal di koy jëmale ci gouvernement bu bees bi. Coo loolee nu mu demee moom mooy que ne kii di Cécile Neville, di ministre wallon de l'énergie et du climat, kookee dafa fësal ay kàddu daal di xamal àdduna bi que ne ñoom dootuñ joxati benn financement réewu Sénégal daal di koy jëmale ci coopération climatique bi nga xam ne moom la amoon ci àdduna bi. Ndax moom ne ginnaaw ba autorité yu bees yu daal di nekk ci boppu réewu Sénégal jëlee ndogal daal di dem biir Assemblée nationale, daal di fay jël ay daan yu diis a diis daal di koy teg ci ndodd góor jigéen ñi, ne bañ amalee li ni mel dañoo nekk di xeex àq ak yelleefu doomu aadama ci àdduna bi. Ndax moom ne góor jigéen du akub crime, du akub délit, du lenn lu ñaaw loo xam ne war naa mën a daal di sabab nit daal di koy amal ñu téye ko di ko tëj ci kaso bi, waxuma la ñu jël ay peine yu toll 10 ans di ko teg seen ndodd. Moom nee nag li ni mel moom moo sabab kuréel gi nga xam ne moom la daal di jiite te ñu doon jël xaalis di ko financer dëkk yu mel ni Sénégal ngir daal di leen di dimbale ngir ñu xeex ak réchauffement climatique bi, ne financement yooyu yépp jël nañ ko daal di koy dakkal. Ginnaaw nag ba kookee di Cécile Neville yëkkatee kàddu yooyu ba noppi, premier ministre bii di Ousmane Sonko daal dina ko ciy tontu. Premier ministre bii di Ousmane Sonko ne lu leer ba am moom mooy que ne réewu Sénégal réew la bu moom boppam, bu am ay propre culture am, bu am ay propre valeur am yu wuuteeg lool valeur yi nga xam ne moom la pays européen yi daal di yore. Nee nag lu leer ba am moom mooy que ne réewu Sénégal musta jug daal di condamner valeur ak culture yi nga xam ne ñoom la européen yi daal di yore. Donc ne li ni mel akub réciprocité la war a daal di doon, ne tamit réewu européen yi waruñoo daal di condamner culture ak valeur yi nga xam ne moom la réewu Sénégal daal di yore. Te ne bokk na ci culture ak valeur yi nga xam ne moom la réewu Sénégal daal di yore moom mooy que ne góor jigéen dañ koy daal di condamner, te ne li ni mel lañ amal daal di koy dëggal te na ba noppi taxaw daal di koy assumer. Ne tamit dina dem ba primature daal di bind akub bataaxal si bi nga xam ne dina ko daal di jébbal kii di Cécile Neville ak képp ki nga xam ne dina jéem a mettre la pression réewu Sénégal jëmale ko ci loi bi nga xam ne moom lañ votel góor jigéen ñi ci réewu Sénégal. Te ne dina jël akub bataaxal daal di lay xamal que ne soxlaatuñ sa ndimbal boobee nga jëloon di ko jébbal réewu Sénégal boo buggee amal akub pression jëmale ko seen culture wala seeni valeurs yu ñuy daal di incarner. Ne lu leer ba am moom mooy que ne dina jël akub bataaxal daal di koy jébbal kii di Cécile Neville, daal di koy xamal que ne financement yooyee muy daal di wax mun na koo daal di téye, te ne benn européen dootu te nangooti nga koy jéem a mettre la pression daal di koy jëmale si li nga xam ne akub ndogal la bu bàyyeekoo ci réewu Sénégal. Kàddu yu ni mel le premier ministre bii di Ousmane Sonko fësal daal di koy tontoo kii di Cécile Neville, ginnaaw ba mu waxee que ne namm naa daal di dakkal financement yi nga xam ne moom lañ doon jébbal réewu Sénégal ngir daal di leen di dimbale ci réchauffement climatique bi.